Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke borom Tuuba. An Adi ibni Xaatimin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fa yansuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yansuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yansuru bayna yadayhi fala yara ila annaara tilqaa wajhihi fa taqu nnaara walaw bisiqi tamra. Muttafaqun alayhi. Adi ibn Xaatim, Yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma minkum min ahadin, déet kenn ci yéen, illa sayukallimuhu, lu dul ne xelsat naa wax ak moom rabbuhu boromam, laysa baynahu, déet digganteem, wa baynahu ak digganteem, tarjumaan, diggante maanaam jaam bi ak boroomam, maanaam jenn kenn koo xam ne maanaam day tekki li suñu borom di wax, maanaam mel ni kuy interprète ci diggante nit ki ak jaam bi, wala diggante jaam bi ak suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolee muy wax ak jaamam bi, loolu du am. Suñu borom bi mooy wax ak jaam bi, lim koy wax mu xam ko. Fa yansuru aymana minhu, te bu boobaa nag mbokk yi, yow jaam bi di nga xool sa ndeyjoor, fala yara illa ma qaddam, doo gis lu dul la nga xam ne jiital nga ko ci ay jëf, jëf yu baax yi nga doon def, di woor, di jaamu Yàlla, yooyu moom ngay gis ci sa wetu ndeyjoor. Wa yanzuru ashama minhu, jaam bi it dana xool ca wetu càmmañam, fala yara illa ma qaddam, du gis it lu dul la nga xam ne moom la jiital. Wa yansuru bayna yaday, dana xoolit ca kanamam, fala yara ila naar, du gis lu dul sawara, tilqa wajhi, fa tolloog kanamam, nga xam ne day gis ci kanamam jàkkaarloog sawara. Fa taqu naara, na ngeen ragal sawara, walaw bi shiqqi tamra, ak donte la maanaam ci xaru tàndarma la. Mbokk yi, xadis bi daf ñuy jàngal ni ku mu mën a doon ci ñun dana wéet ak borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla wax ak moom, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxe ci alquran: wa kulluhum aati yawma alqiyamati farda farda. Kon nag loolu mbokk yi das ko war a bàyyi xel te xam ni kenn ku nekk ci ñun Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala dana jàkkaarloog yow, teyit la may wax ak yow amul kenn koo xam ne dana fa nekk di interpréter, di tekkee gi mel noonu. Kenn ku nekk la suñu borom di wax ak yow da nga koy xam, mu leer la naññ. Bu boobaa itam mbokk yi, jaam bi dana xool wetuk ndeyjooram, du gis lu dul la mu jiitaloon ci jëf yu baax yam doon jëf ci àdduna, waaye dana xool wetuk càmmeñam, du gis lu dul lam jiite woon ci safaan yi nga xam ne doon na ko jëf ci àdduna. Ànd ak loolu itam mbokk yi, ci kanamam bu ko xoolee day jàkkaarloog sawara. Loolee lépp nag mbokk ci jëf yu baax rek la ñuy soññaat ci ñu bañ koo xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nañu ragal sawara dontele ci xaru tàndarma lañ koy jaarale. Maanaam xarit tàndarma xam nga dafa tuuti, waaye nga jël ko def ko lu toll noonu, wala nga jël ko joxe ko, saraxe ko, wala yu mel noonu ci lu baax, bul xeeb loolee, ndax mën na laa fegal jafe-jafe yooyee nga xam ne dana am ëllëg, mën na laa fegal coono boobee nga xamante ne day am ëllëg. Fa taqu naara wala bi siq. Aw yiw yi tamit yonente bi alayhi salaam nee na bul ko xeeb. Waaw, donte ne wax lu baax la, lu ndaw, aw yiw la rek yow waxal, ndax ëllëg yowmal xiyaamatul akbar mbokk yi yiw du fa doy. Kon doomu aadama bi ginnaaw mi ngi nekk ci àdduna yi dund, nay góorgóorlu ci di fàggu rek, bu mu xeeb dara. Waaw, bu mu xeeb dara fii ci àdduna. Kon loolu lu am solo la mbokk yi. Xadis bi des ciy déggawaat rek ne war nañuy fàttaliku saa su nekk suñu diggante ak suñu borom, xam ne dunduk àdduna gi du dara, du yàgg. Diir bu néew suñu borom wax noonu ci Alxuraan dees na faatu, das ciy jaar rek dañoon faatu, waaye kenn ku ne dana wéet ak yow ba nga jàpp ne yow rek la bindoon. Suñu borom nee na kenn ku nekk ci yéen danaa wéet ak yow ba nga jàpp ne yow dong laa bind. Waaw, danaa wéet ak yow ba nga jàpp ne yow képp yow rek laa bind. Bu boobaa nag suñu borom dina wax na ne Amul kenn koo xam ne dana interprète sama diggante ak yow, maag yow dong. Li ma lay wax nag amul làkk boo mën a dégg, li ma lay wax yow da nga koy dégg mu leer ci yow naññ, amul kenn kuy nekk sama diggante ak yow, maag yow képp. Suñ borom nee na foofee da nga fa geestu ci sa wetu ndeyjoor, jàkkaarloog sa jëf yu baax yi nga xam ni moom nga nekkoon doon ko def ci àdduna, muy julli yeeg koor yeeg asaka yi nga doon génneeg sarax yeeg ak def lu baax yi, dox ak mbokk gi nga doon def ak yooyu yëpp ay yiw lay doon yu la suñ borom stogel mu bari lool. Suñ borom nee na boo xoolee sa wetu ndeyjoor da nga jàkkaarloog moom, waaye boo xoolee sa wetu càmmoñ jaxase nit ña nga doon def, jëw ya nga doon def, tasuk mbokk, yàq diggante ñaari nit ya nga doon def, fen ya nga doon def, naafiq, rambaaj ya nga doon def, yëpp ay nattu la yuñ la war a teg, mu nekk ay musiba yoo xam ne dina nekk sa wetu càmmoñ di la fa xaar ndax yaa ko fa defoon. Suñu borom nee na boo wëlbatikoo jàkkaarloog sa kanam da nga jàkkaarloog la ñuy wax sawara. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag daan nuy wax ne nu na ngeen di fegoo sawara ci donte ne xaru tàndarma la. Waaw, na ngeen di fegoo ci sawara donte ne xaru tàndarma. Waaw, donte ne xaru tàndarma la. Kon loola lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp mbokk yi, ñuy gën a bàyyi xel ci àdduna mi, xam ne amul solo. Ku ko jëlit lu mu yàgg-yàgg da lay wor, kon des koy wor bala mu laa wor. Na nga koy waree nag mooy nga góorgóorlu ci digle suñu borom yi, bàyyil ko fi poñetam mi, bañ ko def yitte, di ko liggéey, di ko jariñu, di ko delloowaat ci yoonu Yàlla, bañ koy jël di ko dugalaat ci àdduna ak ay mbokkam. Yooyu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Yàlla nañ ci suñu borom musal. Ñu ngi leen di jaajëfal, xam naa fii la xadis bi di buure. Di jaajëfal suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng Frère, nga xam ne ñoo ñuy gunge saa su nekk ci xadisul yow mi, waaye di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñooy sponsor yi nekk ci biir kër gi, bàyyiwuñ kenn. Jaajëfal nañ ñëpp, di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.